Ousmane Sonko mooy kan?
Mais rigueur, il est le chef du gouvernement.
Mais na ko wax ci yar ak teggin.
Lu fi yaruwul ci lettre boobu mu leen bind.
Mais taxaw nekk ci opposition di wax lu la neex, di def lu la neex, nga wax boo jëlaatee pouvoir bi aussi dañ lay seetaan.
Non, il est le chef du gouvernement.
Am.
Lan moo ne?
Ousmane Sonko laa wax ak Diomaye. Dama ne la ngeen doon capp capp xaw ma.
Aw xamadinaal Ousmane Sonko moo la kan loogu laa laaj. Ousmane Sonko moo la sa baay, moo la sa baay, mu di la nii ak sab nel bi xaw ma daxaa nelu, xaw ma daal kukkuli waate sab nel ba xees xanaa daal xeesal ah daal diwoo ëkkëñe ak top zel daxa wër ba say sidit ne këj. Ndax lan opposant la instant yi daa daan toog si plateau yi la ibbi saw làmmiñ ba sax karaw bi la weteteti weteteti ndax jot nag instant yi. Léegi ba fekkee li opposant yi daan def la wàcca si terrain gi ndeysaan la wane ñëpp Pastef instant yi doo leen ko am de. Instant yi réew mi ndax nekk la jug kocc mel nekk montar. Ousmane Sonko laa la laaj moo la kan naan ah Jomaay, Jomaay moo la sa président, Ousmane Sonko moo la sa baay. Aw Jomaay moo la sa baay, Ousmane Sonko moo la sa baay, mu di la nii mu di la naxari. Aw xam naa laa war a def nii u dem ñett te sa tegal ab greffage, xam naa ab greffage, ab kii ab cheveux bala taamu nag del taamu cheveux bolondo bi del ko jël ndax sab nel bi nii daf dañ ndóor nelab bolondo nel sab nel ba bolondo sa kanam gi mel ne mburu ban sa kanam nga gudda ga leew mel ne mburu ban naan Ousmane Sonko wala gaan di din lin audit ba fekkee loolu lin la bañ di din lin audit mu lin la nii dañ lin la audit mu lin la naxari dañ lin la audit. Ousmane Sonko moo la sa baay, Diomaye le président de la République du Sénégal moo la sa baay, ñoo la contrôlé instant yi ñaa la wax montar bi fii la heure bi tolloo, xam naa réew mi fii la tolloo, tous les trucs là c'est Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaa la contrôlé. Say baay aw yow yaakaaroon ne ñaa say baay nekkatuña fi de ñii ñaa la say baay ndax ñaa respecté si nii wala si naa wala ilaa u nekk opposant aw daala yeewu ndikki la opposé wu la añ la opposé wu la reer la opposé wu tëdd la nelaw war a nelaw ndeysaan opposant laa la doon aw li la dal daa métti. Frère, tu la fermes, boucle le Ousmane Sonko c'est ton père, sinon va au ñuuf, sinon on te règle les 72 heures. Yow moom dala mët sëkk parce que daa xamadi aw say 72 heures dala mët sëkk daa réew daa xamadi te gune ga réew nekk ah daal daje sa moroomi gune ga réew mu faj la nii si ay seconde. Yaru leen Ousmane Sonko moo la kan moo la sa baay, encore une fois c'est ton père. Réew ni lool il réew quoi. Tey nag ab torpedo xam naa pla fa la xaw ma la mu demee nii la ma la may parce que aw sa boppa bi faaw di si teg dara sa boppa ba wooñ aw dëlëñ la.
Taal bu mu fi taal wala bu mu fi song, dem leen song këram, dem leen song ay këram ñi mu àndal ak taal këram taal ak ñi mu àndal.
Mais yow li ngay def nii day.
Ousmane Sonko si boppam sax taal leen ko.
Yow yaa wax lii.
Naby Vision.
Ci gouvernement wu Macky Sall, gouvernement wu sàcckat yi, gouvernement wu naafik yi, gouvernement yoo xam ne duñ doon wax dëgg. Gouvernement boobu nag nga doon wax lii ndax Ousmane Sonko da nga koy taal taal këram. Waaye bëggoon naa tey nga génn def sa live wala boog nga dem plateau nga ne Ousmane Sonko dañuy taal këram wala taal Ousmane Sonko ndax di nga fanaan sa kër. Ndax lu ma leer ba leer ni actuellement ñoo ngi état de droit fii Sénégal. Gis nga bis boo juumee bay génnaat di wax yi propos yi ngay wax ni lu ma leer ba leer ni munoo fanaan sa kër. Gouvernement Macky Sall ngay gis ku far ci Macky Sall nga wax lu la neex, saaga ku la neex, yor lu la neex ci dëkk bi. Dof na fi la nekkoon fii ak ay semmeñ ay jaas yi di dox ci dëkk bi di saaga ndey rek, dara fekk ko fa, dara la dalu ko. Yow tamit nga toog ci plateau di naan yow da ngay taal Ousmane Sonko taal këram. Léegi bu dee dëgg la li nga doon wax na nga génnaat wax see moom propos nga xool nag di nga fanaan si kër. Laaj yéen da ngeen a bëgg a yab sénégalais yi wala xaw ma da ngeen ñoo bëgg a miin xaw ma lan.
Ousmane Sonko mooy kan?
Mais rigueur, il est le chef du gouvernement.
Mais na ko wax ci yar ak teg.
Ahmed Suzanne Camara, yow yaa laajte Sonko mooy kan? Ousmane Sonko mooy sa baay, di sa baayu baay ci politique. Leer na. Ousmane Sonko ngay laajte moom la kan? Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal. Ousmane Sonko ngay laajte mooy kan? Ousmane Sonko mooy ki nga xamante ni moo leen di topp yéen seen sàcc yeeg seen luubal yi ngeen nekkee woon ba mu leer. Ousmane Sonko ngay laajte moom mooy kan? Ousmane Sonko mooy ki nga xamante ni ah Ba ngeen ko gisee ci pouvoir ba léegi nelawoo leen ba yandoor, seen taat yaa ngi tëgg tama. Wante nag da ngeen di doog a door. Lii nii ngeen nekkee nii lancement la, film bi ñëwagul. Wante nag Ahmed Suzanne Camara, dinaa la xamul lu tuuti te bëriwul. Gis nga li nga nekkee woon démb ak barki démb, boo yaakaaree ni loolu mooy liy continuer, yaa ngi nax sa bopp. Ousmane Sonko ma nga toogoon toppa ci deram bi di ci wax lu la neex, yaakaar ni loolu mooy continuer.
Naby Vision.
Sénégal nag nekkoon dëkk boo nga xamante ni amul luwaa, lu waay wax ñu tëj la. Moo tax amuñu woon sa jot, daanuñu la tontu. Léegi fi mu ne nii nag lu ñu neex lañ leen di yàq te doo leen ci mën saala yaay ndeer. Ñu nag yéen fii ci réew mi aka nar a metti te yàgg. Loo leen bax rekk danañu ko ngeer bu soobee Yàlla ak yonent bi. Yéen loo leen tëgg rekk dinañ ko fecc. Boo leen yaakaaree ni nag Macky Sall moo fi nekk ba léegi ba tax ngeen di continuer seeni wax, yow li nga wax yépp, yow yaay sàcc, yaa xam nu ñuy sàccee, yaa xam nu ñuy turiyandewee. Réew mi xam nga lan lañu woote? Jub, jubal, jubbanti. Dangeen xalaat ni carrément yéen ñi nga xamante ni ci ñu ñuy jubbanti ci ngeen bokk, moo tax ngeen takk seeni rajo, ubbi seeni gémmiñ, télé boo leen bu ñu leen invité ngeen nekk fa di ratatati, di fen, di sos, di wax lu leen neex. Dafay doy. Yéen li ngeen nekkee day doy, par A ou par B dafay dakk. Fi mu ne nii nag lu ñu neex la ñuy wax, doo leen ci mën saala yaay ndeer, mënaloo leen ñu tus. Bu leen yeboo nag ngeen réglé, bu leen yeboo ngeen lem seen geen ba mu ron, ngeen teg ci seeni taat te ngeen fas yéene muñ. Opposition moom fii ci Sénégal njaay gii gëwma ne dana amati. Ñun li ñu dëbb ci réew mii amul keneen ku ñuy dékku. Ñun li ñu def ci Sénégal njaay bii amul keneen ku ko mën. Bu leen yeboo nag ngeen toog fii naan da ngeen di opposant opposant lu yéen doo leen dara, motoo leen tudd, motoo leen tabaski. Ñun nag mat nañu président, mat nañu imam, duñu wax ak ay bojo bojo.
Naby Vision.
Ahmed Suzanne Camara, demal nga toog yaag sa téeméeri moroom, on verra. Yéen ak ñun ak yéen fii ci réew mi, bu la yeboo nga wàcc li nga fi yàq Ousmane Sonko yépp, bu la portewul plainte yow, bu la toppeewul diffamation, ñun patriotes yi ñoo lay toppee diffamation, ndax li nga fi yàq Ousmane Sonko mi ngi fii tege.
Ousmane Sonko mooy kan?
Mais rigueur, il est le chef du gouvernement.
Mais na ko wax ci.
Waay, reddition des comptes ngeen génn di yuuxu. Ngay laajte Ousmane Sonko mooy kan? Dinaa la wax Ousmane Sonko mooy kan. Nga ne bu koy wax reddition des comptes, bu koy wax na ko wax ci yar ak teggin. Man bu ma nekkoon Ousmane Sonko du ma leen bind, dina gën a ñaaw, parce que da ngeen doon reewantalu, nekk ay mag yu reew. Yow yaa fi njëkk a taxaw ne ka carrément Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Nga yaakaar loolu fàtte nañ ko, nga yaakaar ne fàtte nañ ko quoi. Amoon audience ci télé yi, taxaw di wax lu leen neex, saaga patriote yi, traité leen de tous les noms, wax ñu lu ne. Tey ñu yore gouvernement bi ne dañuy redresser, ngeen ne noonu du ci dal, parce que yéen kon c'est ça qui montre que ne carrément caaxaan ngeen fi nekkee woon, yàq alalu askan wi ngeen fi nekkee woon, di salfaañe droit ak loi wu nit ngeen fi nekkee woon. Yaakaar ne carrément yéen a nekk ci nguur gi, lu leen neex def, ku leen neex jàpp tëj, ku leen neex jàpp rey, ku leen neex ngeen diffamé, ku leen neexul ngeen def appel à l'insurrection, nekk ko def ko defee ko lu leen neexee.
Naby Vision.
Après tey ngeen taxaw naan da ngeen di yuuxu. Non, yuuxoogu leen. Ousmane Sonko li muy def, ñun peuple bi ñoo ko sant. Yéen mindaan bi ngeen doon bañ ne doonu leen ko, moom la Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Faye nangu doon ko tey, parce que xam nañ ne tey li ñu am ak sécurité bi ñu am ak signature yi ñu am, peuple sénégalais bi ñoo ko jox. Dina gën a métti ci yéen, ndax Ousmane Sonko bu ko defut, le premier ministre, ñun ñoo koy tegaat pression pour mu def ko. Di ngeen yaru par la force. Xaalis bi ngeen sàcc di ngeen ko génne. Nit ña ngeen doon tuumaal, di leen rey, di leen def lu leen neex, di ngeen rendre compte. Kon jaru ngay tëb di dal. Suzanne Camara, yow mag mu réew nga, mag mu xamadi nga. Mag nag bu reewee nag, ay xale yu ndaw toog watal ko, yaa ma gën a xam. Barki alxuraanu karim, bu fekkoon ne ñi may seetaan rusuma leen wala awma ci ñoom kersa, barki Alxuraan di nga dégg luy tàkk te du fay, parce que réew ga ngeen doon jaay day jeex tàkk tàkk tàkk, te commencé naa jeex, ndax yaa fi nekk di ubbi sa làmmiñ di ratatati, mais di nga ko tëj léegi. Sa waxukaay bi di nga ko tëj. Maa ngi jégal sama follower yëpp nag, parce que ñii ne dañuy bonloo xol. Maa ngi tuub, mais di ngeen xam ne Ousmane Sonko mooy seen baay, mooy seen président. Ngeen nangu ko wala ngeen bañ ko, ku ci nekkoon ci loxo dinañ la teg ci yoon. Konaar yi ngeen doon.
Ousmane Sonko mooy kan?
Mais rigueur, il est le chef du gouvernement.
Mais na ko wax.
Ahmed Suzanne, Ousmane Sonko ngay laaj mooy kan? Mooy ki nar a dëgg sa ndey.
Eh, leneen ma kaas yow.
Moom ngay laaj mooy kan? Mook Jomaay ku ñi nar a dëgg sa ndey yow mooy ñooñu.
Naby Vision.
Ahmed Suzanne, yow mi toogoon fii ci plateau télévision ni Sonko dañ ko war a rey, ren wax jooju fàtte nañ ko. Yow dañu dëgg sa ndey bëccëgu dara kam.
Bàyyi bàyyi ma tax doo dégg.
Yow ñi ma doon njëkkoon doon rëbb ci état bi Sonko faloog léegi, yow la far nga fésal sa bopp, wane sa bopp. Man pour man sànni woo Sénégal, nekk yaa ngi Sénégal. Yow mooy xaayaan ku dégg séeréer di saytu nit ba mu ñëw toog say tànk. Kii de mooy Ahmed Suzanne. Seydina Ousmane, xam lu ñu lay xamal yow, sëñ bu sell bu tedd bi, dañoo bëgg nga def sa liggéey wala ñun ñu def suñu liggéey. État nga yor, bëgg ñu la jiitu sa liggéey, waaye ñaaw tey fi woon mbon mbon yi da nga ciy nekk wala ñun ñu nekk ci. Jomaay, ñaaw tey fi ak mbon mbon yi fi jaaroon da ngeen ciy nekk wala ñun ñu nekk ci. Ba ñu delluwaat kaso ba ñu jóge woon, ba ñu ko de, billaahi ba ñu ko. Ndax doomu raab yu mel ni Suzanne mi waratuñ leen may ñu toog ci plateau di wax. Ndax tey fu Sénégal nekk ci injustice ñoom ñii la, fu ñu yóbbu Sénégal tey ñii la, bakkat yi dee, bakkat yi rot ñoom ñii la. Kon ñii su ma leen dee xool dafay mel ni man waratuma dund. Te gis nga lii nii boo leen ko réglé wul, barki laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, guerre civile la nar indi Sénégal. Ndax mënuñoo toog ñu mel ni nii loo too tiré ñu lor ñu rey suñuy nit ba pare ñu continué waat ñu leen di bàyyi ci plateau télévision ñuy toog di wax. Day désormais def leen seen liggéey yéen ñi ñu fal ci wàllu yoon wala ñu def suñu liggéey. Loolu rek mooy avertissement bi. Ok.